Nga xamante ni moom mooy Diarra ñëw fekk ci place am, la grande patriote, ngeen xamee ko baax baax ci micro Jàllale TV, mais également première militante, en tout cas de première heure, ñëpp xam ko ci digganteem Ousmane Sonko. Diarra, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu waa Jàllale TV, di nuyu suñu mbokk fléau yi, di nuyu ñi ñuy suivre yëpp, di ñaan Yàlla émission bi Yàlla buñ fi wax lu ñuy xeebe comme d'habitude.
Alors Diarra, sa gis-gis ci situation dëkk bi ginnaaw suñu frère bi nga xam ne dafa génn àddina, ñu koy wax Abdoulaye Ba.
Waaw, Ablaye ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di ñaan Yàlla suuf oyof ci kawam, Yàlla may ay waajuram xolu muñ, parce que ndaw lu perte, ndaw lu perte la, parce que metti na trop ci ni mu dee. Xale la, tolloon ci avenir am, suñ borom jël ko ak ci ni mu ko jëlee. Di ko naqarlu aussi, ñu ngi naqarlu bu baax a baax a baax violence bi nga xam ne am na foofu ci policiers yi nga xam ne dugg nañ fa, def fa yenn acte yoo xam ne mën na faat bakkan. Di ñaawlu aussi yenn étudiants yi nga xam ne dugg nañ ci cadre boo xam ne aussi maîtriser wuñ ko, parce que étudiant warul jël yenn armes yi di ko jub, di ko jëmale ci kaw ay homme de tenue. Ko lañ ko ñaari côté yëpp la ñuy ñaawlu.
Ñaari côté ngay ñaawlu, mais xale bi bon moom manifesté wul woon aussi. Est-ce que jàppoon xëy na mënoon nañ ko moytu ak pression bi lu métti métti, ñoom waroon nañoo wane benn professionnalisme ba mbir mi bañ a mujjee foofu?
Waaw, moo tax li ñuy wax ay du yem ci bopp borom. Azera ñiy cookee, ñiy sooke coow yëpp duñ ci am jafe-jafe. Ñi nga xam ne bokkuñu seen yoon new ci ñoo ci am jafe-jafe, parce que ku ne xam ne lacrymogène dafa saf, surtout boo tëjoo ci biir nekk ñu sànni la ko ci li ñu wax dafa metti. Pour l'instant du ñu xóot ci li tax mu faatu, parce que comme enquête bi mu ngi en cours, dañuy bàyyi ba justice pare ba leeral li tax mu faatu. Mais nag ñu ngi koy ñaawul encore une fois, di ko mettitlu, parce que metti na. Fooguñu woon 2026 dina am mort bu jugee ci diggante takk der, jóge ci étudiants yi. Kon ñu ngi koy ñaawlu ci côté yooyu yëpp. Étudiants yi aussi tamit war nañoo xoolaat seen taxawaay. Taxawaay boo nañ ko xoolaat bu baax a baax, parce que étudiant booy laaj bourse yenoon na maanaam ak ci ni nga koy laajee. Mais ñi ñoom nee nañ laajuñu bourse, rappel la ñuy laaj. Rappel nag jàpp naa ne boo koy laaj am na ci forme, am na forme boo ko war a mën a laajee ci yar ak teggin. Nga laaj ki nga xam ne moo la ko war a jox, nga waxtaan ak moom, xool yow ni nga ko mën a laajee ak ñoom tam ñu tontu la ci nan lañ la ko mën a war a mën a joxe. Yaakaar naa bu ñaar ñooñu toogee rek, waxtaan bu amee, kon lii yëpp tey du am ba bakkan di ci wadd. Côté boobu tamit nañ ci bàyyi xel.
Mais gis nañ ministre bi tey seen déclaration bi ñu taxawee ci ministre de l'enseignement supérieur Daouda Ngom, nee na ci amicale yi, président amicale yi, am na koo xamante ni master la waroon def, 5 ans la ko waroon def, mu def ko 10 ans, 31 ans la am. Na nga gisee ñi cartouché yàgg fa ba pare diriger yenn mouvement yi?
Maanaam Sénégal rek la am daw responsabilité, parce que foo war a def 5 ans nga def fa 10 ans, lan mooy sa intention? Kooku jàng nekkul intention am, parce que jàpp naa ne étudiant bi jógee dëkk ak dëkk, xam waajur bi mu bàyyi, xam yaay bi mu bàyyi, xam coono bi mu bàyyi ginnaaw, yaakaar naa bu ñëwee université Cheikh Anta Diop, di benn bërëb boo xam ne defar na ay kàngam ci réew mi, boo ñëwee da nga war a mën a roy ci ñi tax ñu tudde ko université bi, muy nga jàng gaaw, profito defi say concours, mën a dimbali say waajur, dimbali aussi population bi, parce que ndaw mooy yor réew, ndaw mooy doxal réew. Mais gis ay étudiants yoo xam ne dépassé nañ sax takk jabar, ñu nekk ci université bi, ñii dañuy càq-càq, ñii dañuy commerce. Boo demee Colobane fekk leen fa ñu fees fa dell, yoo seeni moto, yoo seeni càq-càq, su guddee ñu lijjanti seeni business ba mu neex la ñu dem tëddi. Xam nga ne ñooñu duñu ay étudiants. Université bi nag, état dafa war a jël responsabilité am. Université du marché, université du Colobane, université jàngukaay la pour xam-xam. Gaaw génn jox sa rakk mu ñëw, kooku pare gaaw keneen ñëw. Mais université boo xam da nga koo bëgg a def dëkkukaay, loolu université. Te li fi am amul fenn, Sénégal dongu la am. Li ñuy laaj, réew mi yorul, maanaam réew mi yorul yenn alal joo xam ne mën nañ ko jox étudiants yi. Te da ngay gis étudiant boo xam ne nguur gi day sonn ci moom, sonn ci moom ba mu pare jàngam ne tër dem Europe servir réew jàmbur. Bëri na fi étudiants yu bëri bu leen gouvernement bi gunge tetta leen ba ñu mat a dem servir seen peuple, dañ naan mottu dem Europe jàng di leen fa, dootuñu nangoo doon sénégalais. Loolu tamit lu ñu war a waxaat la tamit. Étudiant boo xam da nga defar say cocktail, étudiant boo xam da nga am say marché yoo xam yaa ngi koy tëral, bu marché boobu intérêt woo buñ ko menacé rek nga génn indi ay violence, indi taal pono, indi ay affaire cocktail, affaire bombe, loolu dañ koy ñaaw. Loolu du étudiant. État du faible, te état bi dafa faible Ba ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon jiite woon réew mi, yàq réew mi dem, ñu ngi touché état bu baax a baax. Ñu ngi xool fan moo gën a sensible, ñu ngi ko fay lalu ba te ñu ngi leen di jekku nag. Parce que jëluñu seen responsabilité. Parce que lii ñuy def nii, ñun mosuñu koo ñeme ci nguuru Macky Sall. Ñun bracelet képp dañu ko daan jàppee. Waxatuma la yenn kaddu yi nga di ko wax, waxatuma la ngay former yenn équipe bi, ngay former yenn violence yoo xam ne dalay leen yow lii bu retourné sa kaw yow da ngay faatu. Te dara xewul. Parce que démb bi moor bi amee, ñun ko ñu xam-xam ñu ñun ci dëgg, ñun ñëpp a dal ci kaw gouvernement bi, ñaawlu ko. Mais tey bi ministre bi génnee am ay kaddu yu mu wax, ki jiite étudiants yi wax li mu wax muy ministre bi, kaddu yi leer na nañ. Ku bëggut a dégg dëgg nag, yow bëggoo dégg dëgg, loolu sa affaire la. Ba pare mu tegal ñu ay vidéo yu leer nañ, ñun sénégalais yépp ñu am ci njàngat, am ci gis-gis. Parce que xam nga ne étudiant bu créé genre bombe boobu, ban intention la am? Loolu tey bu retourné woon seen kaw, kon centaine de morts la ñuy wax.
Parce que Maître Bamba Cissé aussi nee na am na ay étudiants am ñu fouillé seen chambre yi, gis fa ay gaz lacrymogène. Gaz lacrymogène la lay def ci chambre?
Mais yooyu yàgg na fa. Bu ñu xoolee régime Macky Sall bi mu fi nekkee, ñun ñuy xeex, ay civil dañu doon sànni ay lacrymogène, ñun ay nervi dañ daan doon lacrymogène, dañu ko xaañ ñun, yor ay ngolde, yor ay arme, yor ay lacrymogène, dañu ko gazé. Parce que balewuñu nguur gi, balewuñu. Bu ñu bale woon ni ñu war a balee, université du am sax kuddu, wala boo bëggee kuddu ci restaurant ba ngay dem nga lekk nga teg ko fa. Mais université boo xam ne ay jaasi, ay paaka, ay cocktail, ay bouteille, ay essence, ay gasoil yëpp mu ngi ci biir. Loolu étudiant la wala lan la? Banditisme boobu dafa war a jeex université, ba xale yi di ñëwaat ëllëg ñu won leen exemple bu baax, won leen ne université du arme de xeexukaay benn homme politique. Politique bi dafa dugg biir université ak banditisme bi, te loolu dafa war a jeex takk. Nu muy jeexe mooy jëmmi état mooy xuus ba mu jeex. Bu mu ragal ku ko diaboliser, bu mu ragal ku ko xarab, parce que diaboliser ñun yàq moo ñu may doole. Parce que xeetu diaboliser bu ne ñun diaboliser nañ ñu ko ci àddina, teewu Yàlla doole nañu ba indi ñu ci pouvoir bi. Kon ñoom waruñoo egsi ci pouvoir di ragal ku leen diaboliser. Diaboliser bi nag, boo ko ragalee, yow jéego yi nga war a dox pour sa peuple nekk ci jàmm, pour sa gouvernement nekk ci jàmm, doo ko jël. Parce que da nga naan kon ñii dañuy wax, kon ñii dañuy toog ci plateau yi, te ñun loolu waruñoo war a mën a yëngal.
Mais tamit bi nga gisee Maître Bamba Cissé ñu exposé vidéo bi, nga gis koo xamante ni voilà, kanam bi dafa fës sax, en tout cas ci vidéo yi, muy téye cocktail molotov nekk ci bâtiment bi di ko sànni FDS yi, loolu aussi ci biir UCAD, loolu aussi.
Loolu tamit lu doy waar la. Moo tax ni mu def noonu, ñun ànd nañ ci sénégalais yi. Parce que tey fii rek débat bu métti moo fi amoon tey, parce que boobu imi dara génnagul woon. Kon bi mu tegee vidéo yi tey, ñu bëri am nañ gàcce, parce que fooguñu woon réellement étudiant buy laaj rappel war na koo jar la muy créer ay bombe. Vidéo bi jël ko flagrant délit, ñëpp teg ci seen bët, te xamuñu ne ñoom bu ñuy xeex jëmi homme de tenue dañuy utiliser beneen forme boo xam ne lépp dina leer après bu pënd bi wuree. Tey mooy vidéo bii ñu gis tey, waa ji yor cocktailam, ñii essayé genre benn bombe ba mu dal ci xale bi tëdd noonu ci suuf. Loolu lan la? Loolu bourse la wala bëgg a daaneel pouvoir dafi nekk la, wala qu'est-ce qui se passe? Am na lu xew. Li xew nag, ñi nekk derrière amicale yi di leen financer, ñooñu la ñu war a arrêter, téye seen loxo, topp ci transfert xaalis yi, ñu dem ci ay enquête ba mu jeex. Bu dee liquide lañ leen ko jox aussi, caméra yi am na ay caméra. Ñun caméra la ñu daan jàppe ci jamonoy Macky Sall. Ñu activer caméra yi, ñu xam ñan ak ñan ñooy financer ñooñu, ñooñu tamit di pousser boy yi nga xam ne ay innocent lañ ñuy xeex.
Kon dafa mel ni Sonko am na fu mu ko teg bi mu waxee ne am na ñuy manipuler yenn étudiants yi ci UCAD.
Non, fu wér la ko teg, fu wér la ko teg. Te ñun ñi nga xam ne dañoo yor ay rak, yor ay càmmi ñoo xam ñu ngi université, dañuy xam lu bëree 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 bëri. Parce que néeg boobu ñuy taal, lan moo ko taal? Parce que yow mënoo nekk ci néeg, néeg ba am matelas, nga defar say cocktail, ngay xool ni nga koy taale mu explosé, day tàkk. Léegi bu tàkkee, yow da ngay tiit, fooy jaar tëb ci peelu, boo ci peelu tànk dam wala sa los dam, ñu ne état bi la. Na waajur yi jël seen responsabilité ci seen doom yi. Université nekkul benn marché boo xam ne ku bëgg a def sale boulot dem fa. Parents yi am nañ ci part de responsabilité. Mooy boo xamee ne université mu ngi yëngatu te musiba war na faa war a mën a am, nga ne kar sa doom téléphone ne ko envoyé naa la passe, wuyu si ma.
Bu parents yëpp defee noonu, est-ce que ñi doon taal wala ñu doon jéem a créer ay cocktail, est-ce que dinañ am ku leen dooleel? Parce que du étudiant yëpp ñooy xeex de, parce que bu étudiant yëpp xeexoon, musiba am. Parce que bu Kaolack gis moom mu tàkk, bu Kees tàkkul ak bu feena feena feneen. Kon ñii lan moo nekk seen ginnaaw ba ñuy sommet la bordé semaine yàlla ñu amee de nit ñi, sonal nit ñi, te ampleur bi mu war a am du ko am? Xam nga lu tax? Changement la ñu woote, toog muy dox jeex. Étudiant bi na dem école, dem jàngi, def ay concours am, réussir, état bi dooleel ko. Ki nga xam ne marchand ambulant la, na dem jàngi, na dem jaayi bagage am, yàlla may ko ci lim bëgg. Moo tax seen xeex bi ni mu war a amee ampleur amu ko ci, parce que nit ñi taluñu leen. Ku ne seewa lekk doo bàyyi xel ñeneen ñi. Kon ñoom itam war nañoo defaraat seen taxawaay, defaraat seen toogaay, xam ne ñenn ñi duñ ay étudiant. Léegi nag ñi nekkul étudiant ñu ngi yàqal étudiant yi nga xam ne seen waajur dañ leen a yaakaar. Sénégal mosuma fee gis étudiant bu defar almet, gisaguma ko fi. Étudiant boo xam ne mën nga dañuy defaree téléphone Chine bi, iPhone, xale 12 ans, 13 ans moo koy defar. Mais ñun suñu ndawu Sénégal lan lañ defar? Ñu jël ay milliards di leen ko xëpp chaque weer. Lan la ñu jëriñ am fet? Dàgg sante, demal TikTok, TikTok ba ñu nga fa fees del topp ay cas, di fecc, di xeesal, di lëmbal, di dugg lu seen yoon nekkul. Étudiant waru war a am temps wu TikTok bay am temps wu fecc ak lëmbal, waru war a mën a am temps bay organiser ay manifestation, ay cocktail, di defar ay bomb. Waaw.
Ministre Daouda Ngom daf ko wax, nee na dañoo am ay kuréel yoo xamante ñoo nekk ci ginnaaw étudiants yi, ba tudd sax ay woy politique ñu manipuler étudiants yi. Loolu gëm nga ko?
Dëgg la, parce que Pape Djibril Fall, ñëpp a war a noppi sof moom, ñëpp a war a wax sof moom. Moom ndaw lu xool ci moom doo baax. Moom ndaw ju xool ci moom, Pape Djibril Fall, ndaw lu xool ci moom wala nga def ko référence, yow doo baax. Parce que koo xam ne day manipuler 24 heures sur 24, Pape Djibril Fall lu mu la wax du dëgg. Est-ce que caajaay la dëkk sax? Lu mu la wax du dëgg, génn di profito naan day ñaawlu bi ñuy rey la moo tax daawul woon ñaawlu.
Ah, mais APR yi sax dañuy ñaaw ñoom tey.
Ma ne tout sauf, ñëpp a war a wax ci àddina sauf waa APR. Su ma doon ministre de l'intérieur, ku ci def sa conférence de presse, dama la fay fekk ramasser la, ci kaso bi laa la jëmee. Parce que ñoom ñoo yàq dëkk bi, ñoom ñoo dugg ci ginnaaw booy di leen jox xaalis di politique. Système bi def newoon naa leen ay jamono xeex nañ ba pare, mais doomu système bi mujjee juddu moo gën a garaaw système bi. Parce que papa day màgget, yaay day màgget, mais doom bi doog a juddu am doole, am force. Pour nga mën ko, da nga koy attaquer physiquement. Mooy système bi nga gis, classe Pape Djibril Fall geeg ñoom Anta Baba Ngom ak classe gi ko topp noonu yëpp, ay système lañ, ay doomu système lañ. Ministre bi na jël ay responsabilités am. Dëkk day am fay toll, politique da nga koy rayé définitivement, teg ko nële, jël ordre bi dëkk bi soxla ak kaaraange gi nga xam ne ñun moom la ñu soxla.
Kon da nga bëgg a jàpp ne opposition bi dañu bëgg a profité ci occasion bi.
Mais dañuy profité parce que amuñu argument, amuñu argument, xamuñu fuñ jëm, seen ngeen waan a këpp. Parce que politique bi léegi nit ñi dañoo yeewu, munoo fee nekk 12 ans, rey, tëj, sàcc ba doyal, di doog a dem, même pas 2 ans nga bëgg yow jox ñu leçon de morale. Ñoom kan la ñuy waxal? Ban population la ñuy waxal? Waxu ñoo ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon dóor, dañu tëj. Ngay gis benn ministre ñu ne sàcc na centaine de milliards. Milliards yooyu ñu sàcc, bu ñu ko defoon ci université bi du demee nii. Bu ñu ko dimbalee woon ndaw ñi tabax ci ay entreprise, ñoom bu ñu demee ñiy eggali, du demee nii. Bu ñu ko defoon ci gaz be seen doole serkat def ko ci gaz beeg zircon yi ba France du jël suñu pétrole, suñu gaz bañ koy nangu benn par benn, kon du demee nii. Kon ñoom ñëpp a war a wax sauf ñoom. Ñoom sama doon ministre de l'intérieur, ku ci taal sa conférence de presse, fa laa lay fekk, ramasser la, mawte la, yóbbu la. Dëkk da ngay jël say responsabilité comme ne Yaya Jammeh defoon. Yu bëri daaw ko gis Gambie, mais xoolal Sénégal, sabar gu tas la. Lu neex waay def, lu neex waay wax, rey geeg agresseur yi mën na tuq sa bënn saañ ba réer. Nañ jël seen responsabilité.
Mais jaar fi ñu daanale may, ndax jàpp nga ni ak Yacine Fall ni mu ci waxee, nee na moom du protéger kenn, du aar kenn, mbir mi dina leen ñaan, est-ce jàpp nga ni lii dina di mujjee fi yeneen étudiants yi xam ne ñoo fi ñàkkoon seen bakkan?
Non, du doon benn, parce que nguur yi fi nekkoon ak nguur bi du benn. Te fii laa la ko wax, dinañ ko waxtaanee waat émission, dina def enquête, dina xam étudiant bi ci circonstance bi mu dee, te médecins yi dinañ joxe résultat bi wane ne nangam, autopsie bi dina joxe nangam ne moo ko rey. Te xam naa ne dina ko publier public Sénégal yi tekk seen bët. Bu dee torture la, dinañ ko xam, bu dee dafa fat, dinañ ko xam. Am naa yaqin man te gëm naa ne justice dinañ ko def.
Wóolu nga Yacine?
Tamit wóolu naa Yacine Fall tamit.
Dina gën a pousser étudiants yi nga xam ne am na ñu nekk seen ginnaaw di leen financer ba mor di ci am. Man loolu leer na ma man, te dinañ ko waxtaanee waat fii, parce que yow woon ak bii du benn.
D'accord, espérons que ñu.